الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les Vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les Vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mën ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames yi, di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di leen ndokkeel nag wa ala kulli xaal, di leen wax ni ñu ngi leen di massawu tiis wi, waaye di leen jaale xalifatul aam li taifatil muridiya, sëñ Sidi Muxtar Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla xare aljanna. Ku baax, ku ànd ak teg ak dal, noppi, xam li xew te noppi, waaye cër bi ko Yàlla joxit mu xam ko lool te dal te noppi. Waaye ku bëggoon diine ji ñëpp ànd nekk benn, bu sañoon ci dundam këru diine yëpp dañuy ànd nekk bokk benn kàddu. Ci la daan xëy di ci gont, di ci dox, di ci wax, bëgg rekk kër diine yëpp ànd nekk benn, ndax aljamaatu rahmatun, mbooloo yërmande la. Te Sénégal gi ñoo ko bokk, ñoo bokk benn téere alquran, bokk benn jubluwaay, waaye bokk it benn julli bu ñuy julli, bokk benn Yàlla bu ñuy sopp, waaye bokk benn yonent bi nga xam ne moom la ñu gëm, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku nga xam ne jaahada fi sabilillahi, xeexal na diine, jël na alalam def ci diine, jël na xalaatam def ci diine, jël man-manam def ci diine, jël kàttanam jox diine. Waaye kooku nañ jàpp ne yowmal qiyaamati daal diine dina ko fay coonoom, waaye diine it dina ko taxaw incha Allah, te dina taseek rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dina taseek maamam muy Cheikh Ahmad Bamba incha Allahu. Yàlla dina ko cërale, ndax fa Cheikh Ahmad Bamba tegoon tànkam foofu la teg tànkam. Kon sëñ Sidi Mokhtar Mbakke, ñu ngi koy jaare Mbakke Mbakke yëpp, waaye di ko jaale umma islamique bi yëpp, di ko jaale ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, di ko jaale gouvernement bi, waaye di ko jaale këru diine yëpp, waaye di ko jaale président groupe Futurs Médias Youssou Ndour, di ko jaale kilifa yi fi nekk yëpp, ñoom Birane Ndour, ñoom Boubacar Ndour, Ndiaga Ndour, président Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di leen masawu tiis wi, di leen wax ne ñoo ko bokk. Su fekkonte ne bëgg-bëgg wala ñaan wala pexe, kon kenn kenn du ko bàyyi mu dem, ñëpp dinañ ci jàpp ba du fi jóge. Waaye dañoo tase koo xam ne kii huwal faal lima yurid, mooy def lu ko soob. Kon ki fi jóge, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna bi jaahi nabil karim. Waaye nag bàyyi na fi ndénkaay yoo xam ne tilkal wasaaya yooyu leen ndénkaay buñ ci toppee day duñu juum. Waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, bokku leen benn buum bu ngeen jàpp te du ngeen tàggoo ci buum bi mukk, bu kenn bàyyi buum bi. Buum bi mooy kitaab Allah wa sunnat rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy téere Yàlla bi ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii la fi sëñ Sidi Muxtaar bàyyil taalibe yi ak it xasaayidi Cheikh Ahmad Bamba, ñu topp ci te liggéey te topp li fi kilifa yi bàyyi woon. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, di ko jaale réew mi yëpp nag. Wa ala kulli xaal, muy tiisu metti, waaye nag jullit day nangu dogal, su neexee nangul, su naqaree nangul. Yàlla ñu ko Yàlla fayal bi jaay nabil karim. Kon mbokk yi, dañuy fas yéene àndaat ak yéen comme niñ ko daan defee saa su nekk ci waxtu wi, di ziara mbokk yi nga xam ni dañuy bàyyi xel saa su ne, di ziara Sidi Seck, di ziara Adja Ndiko Fall, Adja Khady Sy Jak Saaw, Adja Mati Diaw, cité des magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali ak soxnaam Mujibu Lay, Modi Ndiaye, ñoom ñëpp cité des PV, ñu ngi leen di ziara. Alxaaji Pape Galo Badiane sunu xarit, ñu ngi koy ziara bu baax. Maxataal ca Itali, ñu ngi koy ziara. Madiagne Gueye, Nafisatu Ngom, Adja Fadima Tall, ñu ngi koy ziara bu baax. Alaaji Diop ci Touba, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, Mouhamadou Ndour, ñu ngi koy ziara bu baax. Pape Diop, ñu ngi koy ziara bu baax. Aminata Diallo ci Thiès, ñu ngi koy ziara bu baax, comme it ku bàyyi xel émission bi. Abdoul Aziz Ndiaye ca Tiwaawan, ñu ngi koy ziara bu baax. Di sëñ Maodo Si, ñu ngi koy ziara bu baax, di ko masawu tiis wi, di ko ziar, di ko masawu it Abdoul Aziz li nga xam ne ni moo dal ci réew mi, te kenn ñaanu ko Yàlla. Xanaa kay ida arada shay'an moom fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Su nammee dara daal moom rabbu samawati wal ardi, kenn du ci opposé wu ak moom, dañu nangu dogal bi rek. Bu neexee ñu jël, ay bu naqare it ñu jël. Loolu mooy devoiru jullit digganteem ak boromam. Mbokk yi, kal aadati fi kulli yawmil xamis, ñu fas yéene ànd ak yéen di leen bàyyiloo xel nag ci àdduna bii ñu nekk nii. Àdduna bu jara bàyyi xel a ngi nii, koo xam ne kii loo ko nekkal lu mu bari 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 bari, bés dina ñëw mu bàyyi la dem tàggatoog yow, nga dem bàyyi ko mu des fi. Bés dina ñëw loo fasanteeg moom kóllëre mu fecc ko bàyyi la nga dem mu des fi. Kon àdduna bi nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax kat buñ ci bàyyiwul xel Dina jël li gën a baax ci ñun, bàyyi ñoog li gën a ñàkk solo ci moom. Li gën a baax ci ñun mooy al imaanu billahi taala ijmalan, mooy gëm Yàlla bu mat sëkk te ragal ko te topp ko. Bu ko àdduna roccee ci nit nag, lam la fay bàyyil mooy contraire loola wala safaanu loola, te du gën ci yow. Bari aana lu ñuy daw rek topp ko, muy daw, ñu di ko dàq rek muy daw. Dàq gi mooy li mu yore te moom moo ko joxe moom àdduna, muy alal, ñu topp ko rek, daw ci ginnaawam rek, fu mu dugg ñu fekk fa, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Nga dégg am ñu topp sa ginnaaw naan la: "Hee mbokk mi, ee yow jaamu Yàlla bi, alaysa lillahi nasibun laka? Xanaa Yàlla amul ci yow cër? Yaa ngi daw rek fàtte rabbu samawati wal ard." Muy lu metti lool, ngay daw rek te déggu gaa ñi wax ak yow sa ginnaaw. Boo dee ba si yàgg ñi dabaat la ne la: "Hee mbokk mi, alaysa lillahi nasibun laka fi dunya? Xanaa Yàlla amul ci yow cër, yow mbokk mi?" Ngay daw rek xataa yaatiyakal yaqiin, ba bés bi la bés bi ñëwalee. Bés bi la bés bi ñëwalee mooy bés boo xam ne bii Yàlla namm na tàggale cër yi ak rooxo gi, nga war ko wuy ji. Seytaane taxaw ci sa wet naan loo: "Ana loo defal Yàlla? Ana loo wéetalal Yàlla? Ana lu yóbbal ba yóbbul Yàlla?" Te jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Dëgg ñëw na, neen nee na ngi randu. Dëgg gi mooy lan? Dëgg mooy wuy ji borom bi subhaanahu wa taala te doo ci man dara. Neen gi mooy li nga fi bàyyi wara ak sa ginnaaw. Allahu alam, neex na wala neexul. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ne bés dinañu dab sunu dund. Réccu day am ci ñun yoon lool, ndax kat ku génn àdduna ku ne te génn àdduna dab la, boo sañoon booy dem daal di nga yóbbul rabbu samawaati yóbbal. Naka waaja waxe woon rek: "Fa zawid min addunya fa innaka raxilu, fala budda min zaadin li kulli musaafir." Jullit bu nekk booy sañoon booy wujj sa borom yóbbaale yóbbal bu am solo. Yóbbal bi mooy jaamu Yàlla bu bari, naafila yu bari, zikrullahi bu bari, salaatu ala nabi bu bari, waaye ragal Yàlla bu bari, waaye sellal li waccillaahil karim bu bari. Yii ñi lim nii moom ngay dajale def ko ci mbuus, wekkoo ko mu diis lool, nga ne ngeen ni cëpp yomal xiyaamati. Malaaka yi wër la ak say bagaas, ñu ubbi ko fekk yépp di bagaas yi leer rek, muy salaatu ala nabi ak nawaafili ak zikri yi, ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Jëf yi sell yooyu ñooy nekk ay saak yu bari, ñi di la ko wàcceel, di la ko wàcceel ba mu bari. Nga naan lii lu mu doon, ñu ne la: "Ah, lii de yaa ko liggéeyoon bi ngeen dama kunta fil xayaati, bi nga nekkee ci àdduna." Muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Kon mbokk yi, nañ leen bàyyi xel ne ñu nit ñi fi Yàlla jële daal dem nañu, waaye ñu nit war nañu bàyyi xel ci sunu bopp, ndax kat ñun ñi fi des, allahu alam, Yàlla rek moo xam fan la ñuy jële, ci mbedd, ci sangukaay, ci lekkukaay, ci biir oto, wala ci biir avion, wala ci ndox, wala ci naaju tàng, wala guddi, wala bëccëg, wala ci ay nelaw. Allahu alam, Yàlla rek moo xam jullit ban waxtu la ko Yàlla di jël mu wuy ji ko. Kon nañu ñaan Yàlla, Yàlla tàggat sunuy xol, ñaan Yàlla seytaane randuñu ba ñu mën a jàmm sunu borom, seytaane may ñu jàmm ba ñu mën a wéetal rabbu samawaati wal ardi, ngir ëllëg bu ñu demee gaañu baax ñi Yàlla di sédd, di leen teeru comme ni ñuy teeroo président, di leen tatagal, dina ñii ñooy sama gaañu baax ñi, ñii ñooy allazina amanu wa amilu saalihaati, ñii ñooy ñi jëf jëf yu sell yi ci àdduna, waaye ñi ñoo gëmoon Yàlla, jël seeni alal Jox ko alfuqara wal masakin wa tuasa, jël seeni alal jox ko néew ji doole yi ak jullit yu baax yi. Yàlla jaral leen lu bari ci la ñuy xëy di ci dox, di ci gont, di ci wax. Xoolal sëñ Seydi Moxtar Mbàkke, ñaata nit la dajale yóbbu leen baytullaahil xaraam, kenn xamul nu mu toll. Jël alalam def ci jumaa yi, jël alalam def ci jàkka yi, jël alalam def ci fuqara wal masakin, ci néew ji doole yi. Ku xiif mu taxawe la, ku jaaxle mu taxawe la, ku am soxla mu taxaw ji, amu ci xaaj, amu ci seen. Kooku nag incha allahu li ko Yàlla dencal rëy na, te bu ko ko fee incha allah dina xam ne liggéey na lu ku jara mën a fay. Liggéeyal na koo xam ne kii bu la fayee rek nga kontaan. Kon mbokk mi, mbir màngoog, nañu bàyyi xel sunu bopp ñun ñi fi des, te ñun ñi fi des it kenn xamul nuñ fiy jógee ak kañ la ak naka la ak yan condition lañ fiy jógee. Kon mbokk mi, nañ góor-góorlu def la alxuraan waxoon rek: saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardu uiddat lil muttaqin. Gis nga mbokk mi, nañ góorgóorlu jéema fexe suñuy yiw ëpp suñuy ñawteef, suñuy lu baax ëpp suñuy ñawteef. Waaye ku Yàlla wërsëgal, na nga fexe ba di leel jullit ñi, di xam soxlaay jullit yi, di xam soxlaay néew ji doole ji, di leen ci taxawle, di leen ci jàppale. Boole kook say nawaafili layliyati, say naafilay guddi ak say julli juróom, boole kook jàng alquranul karim, boole kook zikr, ndax ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yii de mbokk mi, ku ko dajale ku ne bu baree day doo ko rëccu. Kon ñu bàyyi xel sunu bopp ñun ñi fi des, te allahu alam, Yàlla rek moo xam naka la ñuy tëddee ëllëg, waaye ñu ñaan rek Yàlla dawal yërmandeem ci ñun. Mbokk mi, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmin xamis, bi ñu ginnaaw bi ñu fàttalente sunu bopp, ndax kat war nañ di bàyyi xel sunuy bopp ñun néew ju doole ji nga xam ne seytaane mën nañu, amaana ñu nekk ci loo xam ne lii dañoo yaakaar ne noonu la, fekk du noonu. Yàlla gërëmu ko wala Yàlla sopp ko. Lii nag daf ñu war di yee, ñuy bàyyi xel sunu bopp te xam ne ñu nit sunu bés a ngi ci yoon wi. Yàlla nañu Yàlla suturaal, suturaal bépp jullit. Mbokk mi, ñu ngi ñëwaat kal aadati fi kulli yawmin xamis fi barnaamijikum Manafiu al Quran al Azim. Mbokk mi, ñu ñëw ci seen émission wa ala kulli xaal, fas yéene def niñ daan def rek. Balaa ñuy sori, ñu fàttali li nga xam ne waxoon nañ ko fi, te jullit ñi dañuy wax ne saa yu ñu ñëwee dañuy ñaan ñu fàttali leen rek li nga xam ne li waxoon nañ ko fi, muy lu am solo, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali, ndax fàttali dafa baax ci jullit ñi. Waxoon nañ leen ne mbokk mi, na ngeen jël juróom-ñaari butéelu Evian yu bees yu kenn dajjeegul, ngeen dajjil ko seen bopp, ngeen jàng ci butéel bu nekk mustaqbilal xiblati, ne ngeen jublu penku. Benn butéel bu ci nekk, mbokk mi, nga jàng ci ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xaris alaykum bil muminina raufur rahim, fa in tawallaw fa qul xasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, 11 yoon. Nga jàngat wa samaai wa taarix wa ma adraka ma taarix 11 yoon. Nga tëje ko benn yaasiin wal quraanul xakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Gis nga lii de, boo ko defee, nga bàyyi ba suba teel, boo ndekkee ba pare nga naan xaaj, soo añee nga naan xaaj, soo reeree nga naan xaaj. Benn butéel bi jeex, bu subaa nga daj beneen bi, defaat noonu. Façon feebar boo am ci sa yaram, ñaan ko ci Yàlla, moo xam Ndigg la, moo xam biir la, moo xam tànk la, moo xam leneen ak leneen la. Xaysuma sha'irta bi maradin fi jismik fad'u bihi rabbak asallah an yab'asa alayka maqaman mahmud. Ñaan ci sa borom, amaana Yàlla dawal yërmande, teggil la feebar boobu nga xam ne moo nekk fi baatine jismik, ci sa biir yaram, te nga xam ne loxo mënu fa àgg. Ndax kat bu dee day mbiri tubaab moom, dañ lay defar loolu ñuy tuddee intervention chirurgicale. Yàlla nag intervention chirurgicale am moom dina la bàyyi ngay nelaw te du la yee, lu yàq say nelaw te doo yëg metit. Te gis nga leer gi ci ayatul kursi yi nekk ci laqad jaakum, nekk ci wa samaai wa taarix, waaye nekk ci seen soppe, sunu soppe, seen xarit, sunu xarit, muy Yaasin. Leer googu mooy dugg sa biir yaram, mbokk mi. Fu lëndam nekk ci biir yaram mu dàq ko, dindi ko. Fu metit nekk, incha Allah, bu fa leer ga jaaree doo dina ko raxas ba mu set wicc. Kon mbokk mi, mbir màngoog muy lu am solo lool. Dañuy def nag saa yi ñëwee ñi fàttali ko, ndax askan wi man di ci jëriñu. Gis nga ñaan Yàlla, bari aana lu nit di wax ne ñaan naa Yàlla, Yàlla joxuma, ñaan naa Yàlla, Yàlla mayuma. Ahankay, ku lay may te ñaanagoo ko, boo ko ñaanee dina la may. Ku lay may te ñaanagoo ko, boo ko ñaanee dina la may. Mbokk mi, ñun de sunu taxawaay ci kaw àdduna bi ñuy dox ci suufu si Yàlla si, du ñun ñoo ko ñaanoon. Yàlla moo toog ba mu soob ko, mu defar ñu ba ñu jekk, dara manquéwul ci suñuy cër, mu indi ñu teg ñu ci kaw suufam si, te laaju ñu ko ko, ñaanuñu ko ko, ci coobareem la ko defee. Kon ku lay defal dara ci coobareem ba pare nag, yemul foofu, indil ñu ci àddunaam bi ay meññeent yu ñuy dunde, ne kat duma leen fi indi ba pare di leen seetaan loxoy neen. Jox ñu fi ay jumtuwaay yu baax yu ñuy dunde. Waaye nag yemul foofu, mu ne dinaa leen jox ngelaw li ngeen di noyee, ma natt ko ci seen noon noyyikaay ba du ëpp ba di leen fitnaal, waaye du manqué it ba ngeen koy soxla. Yàlla mi ñuy defal xéewal googu, jël ngelaw natt ko, tollole ko ba du ëpp ba di ñu sonal ci noyyikaay, waaye du manqué it ba ñu di ko soxla. Kooku mbokk mi defal la xéewal bu rëy boobu, boo ko ñaanee dina la may. Waaye nag li ci am daal mooy kilifa booy jàkkaarloog moom, danga ko jox gëddëm ba mu mat sëkk. Gis nga rabbu samawaati wal ardi, boo koy ñaan, bés boo yëkkatee sa làmmiñ ne yaa rabbi yaa ilaahi, na nga góor-góorlu ba soo bëggee Yàlla nangu sa ñaan daal, ñu bàyyi xel loolu bu baax. Jullit su bëggee Yàlla di nangu ñaanam, na fexe diggante xol bi ak xel mi ak làmmiñ bi dara du fa jaar, du xalaat dara, du yëg dara, du gis dara lu dul allahumma. Allahumma googu mu yëkkati daal nay circuler diggante al aqlu wal qalbu wal lisaan. Allahumma boobu nga yëkkati daal nañ ko fekk ci diggante xol bi, xel mi ak làmmiñ wi. Waaye daal Yàlla soppul jullit bu yëkkati allahumma yaa rabbi yaa ilaahi, yow sama borom, mu ne tekk di la déglu. Gaañi xool say mbir, gis ni diggante xol be, làmmiñ bi ak xel mi Yàlla nekk fa, waaye daal fi mu yem mooy ci làmmiñ bi gënul. Na nga fexe ba jiital ko ci sa xel, jiital ko ci sa xol, mu door a ñëw tegu ci làmmiñ bi. Boo puusee rek mbokk mi day dem, waaye day ñëwaat. Loolu mooy ñaan. Ñaan day dem, ñi examiner ko, def ci liñ ci war a def, defar ko, xool li ci baax ci yow, loo ci néewle, luñ la ci war a yokkal, delloosiwaat ko ci say loxo. Hada huwa du'a. Ko loolu mooy ñaan. Nitu Yàlla yu baax yi nag, boo gisee Yàlla daan nangu seen ñaan ci nu mu gën a gaawee, ñoom dañoo yemul rekk ci xol bi ak xel mi ak làmmiñ bi. Dañoo jël seeni jëmm, seeni we, seeni baaraam, seeni tànk, Seeni kawar bopp, seeni bët, seeni xol, seeni xel, seeni yaram, fu ñu teg seen yaram di fa dallu sax, balaa ñoo teg yaram yi, Yàlla, yàllay kese lañ ci yëg. Seeni baraamu tànk bu yëkkati ko balaa tegu ci beneen bi, yàllay kese lañ ci yëg. Seeni gestu yàllay kese la, seeni xef yàllay kese la, seeni nelaw du ay nelaw, jeneer Yàlla rek la. Ñooñu nga xam ne ñi yaminan wa shamalan, amaman wa yasaaran, kullu zalika indahum laysa illa bi fikrillahi azza wa jalla. Seen dund yëpp loolu moo nekk ci seeni jëmm ak seeni yaram. Ñooñu nekk ku ci dox rek, foo jaaxle, boo nee allahumma, balaa nga ciy teg la nga ciy teg sax, gaay Yàlla yi wër la, soldaar yi wër la, ne la loo soxla gaawal, yow la ñuy xaar. Booy wax rek ñi koy faj. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel te muy lu am solo. Jullit bu nekk boo sañoon soo ne allahumma rabbi, Yàlla nangu li nga koy laaj. Waaye ñu nit nañ fexe ba góorgóorlu suñuy ñaan suñu borom it, ñu jox ko gëddam ba mu mat sëkk, xam ne buuri buuri la ñuy waxal, borom asamaan ak suuf la ñuy jàkkaar lool. Ñu bàyyi ci xel, muy la am solo lool ala kulli xaal ci dunduk doomu aadama. Ñu ñëw ci fi ñu toll woon, mbokk mi, fàttali fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali ndax fàttali baax na ci jullit ñi lool ala kulli xaalin. Beneen bi ci tegu nag, dañ leen koy fàttali ndax am na jullit yu ko fi ñaanoon ne suñ ñëwee nañ ko baamtuwaat, muy lu am solo, muy allahu yaa mubdi yaa muid. Gis nga, dañ leen wax ne bu jullit bu ñaanee Yàlla, xam nga buntu kër sax, kër sax danga koy wutal buntu kër, néeg nga wutal ko buntu néeg ak palanteer. Kon dafay baax soo defaree sa ñaan ba pare, war ko fas yéene ko ñaan sa borom. Soo ko ñaane ba pare, rafet na nag nga jekkal ko ba mu jekk, ndax ale ba ak retour ba yépp Yàlla def ko muy xéewal kese. Moo tax ñu naan booy ñaan commencé ko, soo ko commencé lu it, boo jeexalee sa ñaan nga tëje ko ko, muy allahu yaa mubdi'u yaa mu'id. Da ngay julli 12 rakka balaa nga koo def. 12 rakka ngay julli. Rakka bu nekk, mbokk mi, nga jàng faatixa bu sell ak wadduha wa layli ida saja ñeenti yoon. Soo paree nga def astaghfirullah 333. Soo paree nga def salaatu ala nabi bi nga gën a man 333. Soo paree na nga door a wird allahu yaa mubdi'u yaa mu'id ci 999. Gis nga 999 ya allahu yaa mubdi yaa mu'id ak am solo, dina la dimbali lépp loo yëkkati. Gaay Yàlla yi jàpp ci, jàppale la boo ko yëgee ak boo ko yëgul, ca commencement ba ba fa mu jeexee. Li tax loolu nag mooy boo ne allahu yaa mubdi'u yaa mu'id, ñi nga xam ne ñoo nekk ca commencement ba ñëw taxaw ne la yaa ñu te Yàlla du ñëw waaye dina yebal ay ndawam. Boo ne yaa mu'id, ña ko yorit daal di ñëw taxaw ci sa wet, muy ñaari cër yoo la Yàlla di jox yoo xam ne benn bu ci nekk am nañ capacité soo leen gisee ak soo leen gisul, soo leen yégee ak soo leen yégul. Bari aana lu nit di defar dara ba mu pare, yaakaar ne foofu la yem, fekk na am na ñu la wër ñoo xam ne ñi gisoo leen. Nañ leen di bàyyi xel bu baax. Allahu yaa mubdi yaa mu'id 999. Muy lu am solo lool ci wàllu ñi nga xam ne ñi yuridun yad'una rabbahum tadarruan wa xufiya ala kulli xaal. Ñu ñaan seeni borom ci ragal ko ak gëm ko ak bëgg rek Yàlla faj seeni aajo ala kulli xaal. Jullit nag dafa am loo xam ne war-waram la, ñu bàyyi ci xel bu baax.
Ravitaillement bu mag bi ak chantier, grand chantier yi, kenn rek moo ko yor, muy rabbu samawati wal ardi. Nañ ci bàyyi xel bu baax, mbokk mi. Jullit nag dafa am ñaar yoo xam ne da koo jaaxal lool ci dundam, tëj boppam lool, fu mu nekk moom lay xalaat, bëgg tàggoog moom, te bu sañoon it du ko jege. Bii mooy wére di yaram, bii mooy ñàkk gu tar. Ñaar yi kenn bëggul mu jege la. Ku mu jege ku ne yaa ngi defi pexe pour Yàlla tàggale la ak moom, ndax kat day wàññi capacité nit, day wàññi capacité jullit, wàññi it capacité gëm Yàlla ci jullit. Ndare ñi nga xam ne ñii rek, mbokk mi, Yàlla mane lañu, mane la nañu seen bopp ci ndimbalul Yàlla. Kon ñu bàyyi xel ni ñàkk gu tar fitna minal fitnaat, fitna ci fitna yu mag yi la bokk. Waaye almaradul xatir fi jismil insaan, feebar bu tarit gàllankoor la ci dunduk doomu aadama. Ñaari mbir yi mooy ñaari jaaxal nit ci dundam. Waaye nag mbokk mi, ñaar yooyu jaaxal ñu lool, nañu góorgóorlu ba benn bu ci jëkk bi ñu delloo ko ci ayatul kursi yi muy wéradi, delloo ko ci laqad jaakum, delloo ko ci wasamaa wa taarix, waaye delloo ko ci Yaasin wal quraanul hakim. Ndax yii ñu lim nii ñoo mën a maîtriser feebar ci nit ba Yàlla may ko jàmm. Waaye it ñàkk gu metti it waxoon nañ leen ko, soo toogee ba ko noot ba bu lay gane si sax da koy waaj moom ñàkk, bu lay ziar si sax da koy waaj, ngir xam yaay kan, waaye xam li nga yor mooy lan. Lu jara bàyyi xel la. Moom la ñuy waaje wax nii, ñu bàyyi ci xel. Ku ci sax ku ne balaa laa ñàkk gane si dina ko waajaat, xoolaat ko bu baax. Balaa laa tolof tolof gane si it dina ko xoolaat bu baax, ndax bu ñëwee it du fa am place. Dina fekk Yàlla oomal na la, oomalal li nga yor, waaye oomalal la it li la wër, ba bu ñàkk ñëwee du am place. Muy bismillahi arrahmani arrahim, muy aaya bi ñuy waaj a tudd nekk ci suratu Isra, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Nga def ko 777, muy bu njëkk bi di bésu dimanche, ñu bàyyi ci xel. Muy bésu altine nga koy commencé ci guddi. Beneen bi ci topp nag muy bismillahi rahmaani rahim ba léegi ci suratu Isra, muy waqul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Nga di ko def 666, mbokk mi. Ñetteel bi ci tegu muy diggante altine, talaata, alarba, nga jël aaya bi nekk ci suratu Naxli, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi l an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma dha'nikum wa yawma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Boobu it yaa ngi koy def, mbokk mi, 313, muy lu jar a bàyyi xel. Ñeenteel bi di alxames, moom ngay jël ci surat Naxli bi tey, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum baasakum kadalika yutimmu llah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Gis nga haadihi al ayaati al arbaati, ñeenti ay, mbokk mi, jullit du ko yor sax ci ñàkk di la fitnaal. Foo toogee ba jaaxle rek, di nga gis soldaar bu Yàlla yebal mu faj sa aajo ci condition yoo xam ni Yàlla nag damay farataal di wax ni Li tubaab yi di wax ni lu jar a bàyyi xel la. Damay farataal di wax ni tubaab yi dañ koy làkk. Man nag dama leen di wax ne leen dans le royaume de Dieu c'est fini et c'est pas possible, amul ci royaume Yàlla. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Yàlla bu lay jox wërsëg, bu ko neexee bàyyi la nga tëdd di nelaw, mu fekk la fa yee la jox la ko. Donte da ngay fuddutu sax, dina la bàyyi nga fuddutu ba pare ba jóg ba ànd ak sa dal, wërsëg ne la maa ngi nii. Su ko neexee fekk la ngay dox mu jox la ko. Su ko neexee fekk la ngay lekk mu bàyyi la nga lekk ba pare ba toog ba dallu mu jox la ko. Loolu nag li muy tegtale mbokk mi mooy c'est fini ak c'est pas possible, amul, existé wul ci nguurug Yàlla. Nit a ngi tëdd feebar mbokk mi, nekk hôpital, nekk maa baynal xayaati wal mawti, nekk ci diggante dund ak dee. Ku ñëw fekk ko fiñ ko sampal raakool yi, réanimation yeeg yooyu ya cay tegu yëpp. Ku ñëw xool ko rek ñàkk yaakaar ci moom, te naan ah waa ji daal amatuñ ci moom yaakaar. Fa mu nekk ak nañ ko gisee, def na fa 3 weer, jógul, waxul, lekkul. Yàlla ne loolu nag keroog laa leen gën a mën a wan sama bopp. Nga xëy benn bés rek fekk waa ji toog di ndekki, nga naan kii de ku ma waxoon ne dina jóg ci tëraayam bi duma ko gëm. Yàlla ne la man dey ci seconde yi mujj ci nit, waxuma waxtu sax, waaye seconde yi mujj ci nit, lu ma ci bëgg a def man Yàlla dinaa ko ci def lu ma neex ak waxtu wa mu neexee ci laa koy defee. Muy lu yéeme lool. Nga gis jamono di dox, nga gis faqiir laa yamliku shay'an fi xayaatihi, nit ku ñàkk ba ñëpp xam ne ñàkk na, mu xëy benn bés Yàlla may ko ba ñëpp xam ne Yàlla may na ko. Lii daal li muy tegtale mooy Yàlla lottul ci oomal jullit bi fu mu mën a ne. Waaye nag laa tey as min rawxillah, bul découragé mukk, te xam ne bés dina mas a ñëw, lu mu xat-xat xat-xat Yàlla ñëw ak intervention. Ñu bàyyi ci xel muy haula il ayatil arbaati, muy lu am solo lool, ñu bàyyi ci xel. Di fàttali it ba tey aaya bi mbokk mi yónnee bataaxalam di ñaan ñu leeralaat ko. Aaya bi mu nekk ci suratul An'am. Gis nga dañuy wax ne mbokk mi lii ñuy bëgg a wax lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la, ndax jullit ñi dañuy jànkonte ay tolof-tolof ak i coono. Gis nga mbokk mi, soo nekkee bitim réew, ak loo mën a lijjanti bitim réew, ak lu mu jafe-jafe-jafe, ak lu mu xat-xat-xat-xat, te nga bëgg Yàlla yombal ko, da ngay def lii ñuy bëgg a wax. Gis nga nit jullit bu warul jaaxle te rabbu samawaati wal ardi nekk fi. Jullit warul jaaxle te rabbu samawaati wal ardi nekk fi. Nañu bàyyi xel bu baax. Gis nga soo toogee sa biir néeg, ndax logement yi Europe yi kenn ku nekk ak sa bâtiment la. Soo nekk sa biir kër yow kenn, bokkoo ko kenn, kenn du la wettali, kenn du la seetsi, yow rek yàgg sa dëkkuwaay. Xanaa kay Yàlla rek moo lay wettali. Mbokk mi, boo fa tolloo ak jaaxle ñëw, ngay lijjanti loo lu të lijjanti ko, waaye ngay bëgg a faj lu të faju, te amoo ko ko diis, amoo ko ko wax. Jàppal ba set nga def ñaari rakk, sante ko sa borom. Gis nga Yàlla ak sopp jullit buy julli ñaari rakk, sante ko ko, gërëm ko ko balaa nga ko tàllal loxo. Julli defal ñaari rakk yoo man, sante ko sa borom ba pare daal di jóg taxaw, def juróom-ñaari tànk aller, juróom-ñaari tànk retour. Ngeen bàyyi ci xel bu baax, juróom-ñaari tànk dem, juróom-ñaari tànk dikk. Tànk bu ci nekk boo ko yëkkatee, boo ko seqee, balaa nga teg beneen ci kanam wala ci ginnaaw, jàngal aaya bi ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi narfau darajat man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaq wa Yaqub wa kullan hadayna Wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismaila wa Isaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Nga yëkkati benn tànk teg, jëlaat aaya bi balaa ko beneen bi fekk si, nga def ko aller, mbokk mi, def ko retour. Soo paree day, lépp looy lijjanti demal, looy doxi demal, loo mébét dem ca, loo yaakaar dina dox dina sottem du ci du sotti, bul ko lijjanti. Am na koo àndal ko lay escorté, foo taxaw mu taxaw fa, lu lëj mu lijjanti ko, lu tag mu tàgganti ko, te doo ko gis te doo ko teg bët. Kon mbokk mi, mbir màngoog muy lu am solo. Lii day bari aana lu nit di dem ci mbir, Yàlla fajal la ko faj gu la jaaxal, ba ngay wax naan sax lii day ku ma waxoon ne dina lijjante ko nii, duma ko gëm. Fekk na gaay Yàlla yaa ngi taxaw sa wet. Loo laal ñu laale ko, loo jàpp ñu jàpp ci, loo yëngal ñu yëngal ko. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel te bamtuwaat ko, muy aya boo xam ne bi ak a baax ci aller ak retour. Aller ak retour mooy dem ak dellu si. Gis nga, xayaatul insaan yataallaqu ala shay'ayni. Dunduk doomu aadama, nañ ci bàyyi xel, dafay li muy bari bari yëpp day tegu ci ñaari mbir, muy dem ak dellu si. Dem ak dellu si moo yor àdduna. Saa yoo xëyee da ngay dem, bu ngoon jotee nga dellu si fa nga war a dellu si. Boo xëyaatee da ngay dem, su ngoon jotee nga dellusiwaat fi nga war a dellu si. Noonu nga koy topp kulla yawmin, bés bu nekk, weer wu nekk, at mu nekk, dem la ak dellu si. Bu neexee noonu la, bu naqaree noonu la, ba bés bi nga xam ne bi dem bu mag bi ñëw na, muy dem bi nga xam ne bi aller la waaye du am retour. Muy lu yéeme, ndeysaan, muy lu yéeme lu jar a bàyyi xel. Bés ngi noonu boo xam ne bi benn aller rek ngay am, dootu am retour ba ilaa yawmi diin, ba ilaa yawmi yub'asuun. Kon ñoo ngi jàpp rek ci aller retour. Bu ñu xëyee sol sunu yére, dugg ci jamono, topp jamono, di dox rek, di lijjanti, di làqar ci. Bu sottee fa lillahi alhamdu, bu sottiwul fa lillahi alhamdu. Ñu dellusiwaat suñuy kër, muy retour. Ñu toogaat, noppaliku, nelaw, yeew, solaat suñu yére, nekkaat ca, doxaat, daldi continuer ca ale ba, toppaat ci noonu ba jant so. Su lijjanti ko fa xayrun, bu lijjanti ko ñu ñibbisiwaat, tëddaat, nelaw, yeew, daldi def nañ defoon, solaat suñu yére, toppaat ale. Waaye nag ndeysaan, ale boobu ñuy topp, mbokk mi, ak retour, bés dina mas a ñëw, ale rek kay am, retour du am. Muy lu yéeme lu jara bàyyi xel. Allahu alam nag ci fan la ñuy fekk ale boobu nga xam ne mooy aller sans retour. Fan la ñuy fekk? Ci oto, Yàlla xam. Ci nelaw, Yàlla xam. Ci dox, Yàlla xam. Ci kaw avion, Yàlla xam. Ci ndox, Yàlla xam. Allahu alam, Yàlla rek moo xam ale boobu nga xam ne du am masa am retour fu mu ñuy fekk. Yàlla na ñu fekk ci siraatal mustaqim, Yàlla na ñu fekk ci li neex Yàlla, waaye Yàlla na ñu fekk it ci li Yàlla gërëm. Mbokk mi, muy lu jar a bàyyi xel. Moo tax ñi ne sooy ñaan sa borom ci aaya bi ñuy wax, defal juróom-ñaari aller ak juróom-ñaari retour, ndax juróom-ñaari aller yooyu mooy tegtale sa dund bi ngay dund ci kaw suuf. Saa yoo xëyee dem wuti ko, soo ko amee baax na, soo ko amul da ngay ñibbisiwaat defaat retour. Ma bayna zahabi wal iyaabi du'aau hadihi al aya al karima alsharifa. Ñu bàyyi xel ci aaya bi, muy lu am solo lool, mbokk mi. Ñu di ko topp nag ba bés bi nga xam ne ndeysaan dañuy dem, waaye du dellu si du am. Yàlla xam nag na muy tëdde, ñu bàyyi ci xel. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim.
Wa wahabna lahu Isxaaq wa Yaqub wa kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kazalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismail wa Yasaa wa Yunus wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin, ca Suratul An'am. Gis nga mbokk mi, mbir màngoog, ñu bàyyi ci xel bu baax. Lii de boo ko defee, in kunta fi buldaanil ajnabiyati, nga nekk ci réewum jaambur, wa anta fi diqin shadidin, yaa ngi ci xat-xat yu mag, aw fi mashakilin mutaaddida la tuaddu wala tuxsa, nga nekk ci ay tolof tolof mi, fadu rabbaka bi hadihi al aya al karima alsharifa. Ñaanal sa borom ci aaya bu sell bi nga xam ne bi loo ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko, ngir jëmmi 18 Yàlla tudd ci hadihi al aya al karima alsharifa wa ma fiha min al asraari. Muy lu jara bàyyi xel lool mbokk mi. Àdduna ngoog, ñu topp ko rek, zahaban wa iyaban, aller ak retour, boo xam ne bi saa yu ñu xëy moom la ñuy baamtuwaat, di ko baamtu guddi bëccëg, suba ngoon, weer at, ba bés bi ñuy Yàlla soxlaa. Muy aller sans retour, ñu bàyyi ci xel ci aller sans retour boobu. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, hadihi al aya al karima al sharifa. Aaya bi aaya bu am solo la, rawaat le na ñi nga xam ne ñi nga bitim réew di daan seeni doole, di lijjante ay mbir yu te lool, te xam ni soxna yaa ngi leen di xaar ak doom yi ak wayjur yi ak mbokk yi. Dara gënul metti jullit bu génn réewam dem ci réewum jaambur di wuti rek lu mu dundale ay njabootam, di wuti rek lu mu jox ay soxnaam ak i wayjuram, waaye di wuti rek lu mu jox ay doomam ak i am di jaamam ak i mbokkam. Mu metti lool, yaakaar yi nekk ci ginnaawam toog di ko xaar, te ñemewula sax dellusi, te yooyu la yaakaar matale ko. Ku sañoon ku ne, iza safarta ila buldaanil ajnabiyati, boo demee ci réewum jàmbur yi, boo sañoon booy dellu si de mbokk mi, Yàlla dina la wërsëgal loo xam ne li boo ñëwee dinga ci teral say njaboot, teral ci say waajur, teral ci say am di jàmm, waaye teral ci ñi la Yàlla booleel ci jamono. Muy yéene boo xam ne bi képp kuy tukki nekk ci réewum jàmbur, lii mooy sa yéene, lii ngay wut te lii nga bëgg. Yàlla na leen ko Yàlla yombalal bi ahsanil wujuhi. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel loolu. Xam naa ne ci kanam tuuti dinañu ñëw ci qul yaa ayyuhal kaafiruun bi, waaye dinañ ñëwit ci yeneen yi ci topp. Ñëwal leen it ci liñ fi waxoon ci qul a'uuzu rabbil falaqi ak bi rabbin naas bi. Ñëwal leen ci innahu ala raj'ihi la qaadir, waaye ñëwal leen ba tey ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biñ fi waxoon. Ñëwal leen nag ci istixfaar bu mag bi nga xam ne bi waxoon nañ leen ko, ne leen jullit su bëggee Yàlla jéggal ko ay bakkaaram balaa ale di am boo xam ne bi du ànd ak retour, fekk na jullit bi tadarraa ila Allahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawtu wajhan li wajhin. Fekk na jullit bi toroxlu na, summeeku na, jox na boppam Yàlla, jéggulu na ko, jooy. Jullit rongoñ day mbokk mi bi bànneex di génne bokkul bi nga xam ne bi Yàllaay kese moo tax nga mu génn. Ñaari rongoñ yooyu boo leen tegoon ci balance duñu tolloo degré, duñu tolloo doole. Ñu bàyyi ci xel, muy rongoñ bi nga xam ne bi bànneexu kese moo ko génne, ak rongoñ bi nga xam ne bi xawfan min Allahi azza wa jalla, ragal Yàlla ak tiit ci mbugalam mu metti mi, tiit ca la la fay fekk, tiit ci ba xat-xatu bàmmeel, tiit ci ñi nga xam ne ñoo lay interroger ëllëg. Rongoñ boobu génne boo ko pesé ak rongoñu bànneex dina wute lool mbokk mi. Kon ñu bàyyi ci xel. Istixfaar baa ngoog, muy astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa wa atubu ilayhi innahu kaana gafaara.
Dinañ ci bàyyi xel léegi, ñëw ci kanam tuuti, ànd ak nañ koy defee la ca topp ak ñaan ba muy: Allahuma ya rahman ya rahim ya tawaabu ya gafuur, laa ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu min alzalimin, allahuma axfir li zunubi kulliha ma alimtu wa ma lam alam fi dunya wal axira, innaka gafurun rahim. Mbokk mi, dinañ ci ñëw léegi ci kanam tuuti, di ziyaara waale it sunu xarit, suñu kóllëre, sunu technicien, di sunu mbokk, di sunu lépp, di sunu xarit Assane Diouf. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel, incha Allah, di ko bàyyi xel fi mu fa mu nekk. Waaye fas yéene ànd ak mi ngi Marème Ndiaye léegi, mu indil leen brève yi. Bu ñu paree ci brève yi nag, ñu door a ñëw ànd ak yéen ci seen deuxième partie, incha Allahu. Mbokk mi, ñu bàyyi leen ak sunu journaliste bi, mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen léegi ci brève yi. Bu ñu paree, ñu àndaat ak yéen, incha Allah, ci xéewal yiñ leen indil fi kulli yawmin xamis xaalan, incha Allah.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar. RFM, bienvenue chez vous.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
في برنامجكم منافع القرآن العظيم، ونشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الخميس. Mbokk yi, ñi nga fas yéene àndaat ak yéen, incha Allahu, ci xéewal yi nga xam ni wa ala kulli xaal, jullit bu nekk boo sañoon Yàlla may la jumtuwaay yoo xam ne foo jaaxle man ca faj say aajo. Waaye it nañu bàyyi xel ne pharmacie bu mag bu mag a mag bi nga xam ne mooy ravitailler àdduna bi yëpp, garab goo soxla boo demee ci pharmacie boobu fekk ko fa, te garab du fa mas a manqué, du mas a jeex. Doo ñëw mukk ñene la pharmacie bi amatul garab. Boobu pharmacie, mbokk mi, ban pharmacie la? Pharmacie boobu de mooy Alquranul Karim. Alquranul Karim, saa yoo jaaxlee boo ñëwee mu tegal la solution. Soo wéradee boo ñëwee mu indil la lu baax ci yow. Soo ñàkkee boo ñëwee mu jox la solution. Su sa bët xonqee nga wax ak moom mu fajal la ko. Nga nekk ci tolof tolof mu génne la ci. Nga nekk ci tolof xat-xat mu jële la ci. Kooku mooy Quraanul Karim. Yàlla waxoon ñi ne maa farratna fil kitaabi min shay. Man Yàlla de bàyyiwuma ci Alquran dara. Téere boo xam ne bi, mbokk mi, munzu usuri zaman, munzu qadimi zaman, munzu qurunin summa qurunin wa qurun, ay ati at, ay siècle siècle ba ko Yàlla indee ak léegi, araf musu cee soppeeku, aaya musu cee soppeeku, xaraf musu cee soppeeku. Na ko Yàlla wàcce woon ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Alquran jooju noonu la nekkee ba fi ñu jonn tey bi ñuy wax nii. Virgule du ci soppeeku, araf du ci soppeeku, maska du soppeeku, aaya du soppeeku, dara du ci soppeeku. Kon loolu mooy tegtale ne laa tabdila li kalimatillah. Lii mooy tegtale ne Yàlla ay waxam du soppeeku, du tebbeeku. Kon pharmacie bu mag bangoog muy Alquranul Karim, mooy pharmacie bi nga xam ne du jeexal dara. Nuurun ala nuurin yahdillahu li nuurihi man yasha. Topp leen ko, leer kese la, te leer fu mu fekk lëndëm da koy dàq. Kon mbokk mi, fal na mudd aydina ilallahi azza wa jalla. Gis nga, nañ tàllal suñu loxo nag rabbu samawati wal ardi. Gis nga, Yàllaa ngi ay xéewal yoo xam ne bu ñu ko doon jox bay laa yawmi diin du jeex. Yàlla mooy yor ravitaillement boo xam ne bii bu koy sotti ci jaam ñi du mas a jeex. Su donte nag ci jaam ñi rek la ko yemale sax nga wax, waaye Yàlla ravitaillement jullit ñi ci kaw suuf moo ko yor. Képp kuy Nooyi te yor bakkan ci kaw suuf, Yàlla yor sa ravitaillement. Waaye mooy yor ravitaillement njanaaw yi naaw ci jaww ji, jën yi ci ndox mi, rabi àll yi ci garab gi, picc yi naaw ci jaww ji. Kenn ku ci nekk sa dund, li ngay lekk ak li ngay dundee, mi ngi ci loxo rabbu samawaati wal ardi. Jën yi nekk ci biir géej gi, seen dund mi ngi ci loxo rabbu samawaati wal ardi. Waaye njanaaw yi jaay naaw ci jaww ji te kenn yoru leen, kenn du lijjanti fu ñuy fanaan ak fu ñuy yendu. Njanaaw yooyu, rabbu samawaati wal ardi moo yor seen néeg, yor seen dund, yor seen lekk, yor seen naan. Rabi àll yi nekk ci biir àll bi, nga xam ne kenn du lijjanti fu ñuy fanaan ak fu ñuy yendu ak fu ñuy xëy ak fu ñuy gont, kenn du lijjanti lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, ndax xiif nañu wala mar nañu. Ñooñu seeni dund ak seeni fanaanukaay ak seeni xëy ak seeni gont, rabbu samawaati wal ardi moo ko yor. Rawaat leen nag al insaan ala wajhil ard, doomu aadama bi nga xam ne bi Yàlla def na ci yow xéewal boo xam ne bi maa dumta fil xayaat, atank yaa ngi dund, xéewal yooyu du masa tebbeeku ci sa dund, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mbir màngoog muy la am solo, ñu jarab bàyyi xel lool lool lool. Waaye dañuy ñëw fi ñu toll woon ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Balaa ñuy ñëw ci istixfaar bi, ñu ñëw ci iyyaka, li mbokk mi ñaanoon ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waxoon nañ leen ko, muy lu am solo lool, ndax gis nga jullit, loxo yi nga xam ne yi moom ngay jëfandikoo di ci faj sa aajo, ak tànk yi dem di ñëw, xel mi xalaat guddeeg bëccëg, xol bi bëgg di bañ, bët yi nga xam ne yenn saaye mu tàggale kook sagoom, muy ñi di ko tuddee nelaw, muy nelaw di yeewu, te bu nelaw jotee su ko bëggee dina nelaw, su bañee dina nelaw. Kon mbokk mi, ki doxal yooyu yëpp ci dunduk doomu aadama muy wëlbatiku di wax ni ala kulli xaal, loo yaakaar lu ne ak lépp looy def, jiital ko ci moom rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga, dañu leen waxoon ne leen ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo opération, muy ay médecin wala képp koo xam ne kii yaa ngi jëfandikoo intervention chirurgicale ci nit, nga bëgg Yàlla may la ci ndam. Yàlla nee na man dey loo ma boole jiital ma ci, loola dana yomb te dinaa ci bokk ak yow. Boo tegee sa loxo, ma teg sama loxo. Waaye loo ma boolewul it, dinaa ci téye sama loxo, te bu ma la bàyyeeg say mbiru bopp du dem. Ñu bàyyi ci xel. Kon képp kuy def opération, muy bu njëkk bi, wala ngay def loolu ñuy tuddee rewle ay jigéen, ngay rewle ay jigéen, wala ngay def opération, wala ngay gas teen, wala nga yor alal joo xam ne ji alalu jàmbur la te bëggoo dara yàqu ci, wala ngay dawal avion, yor ay doomu aadama bëgg leen yóbbu bi salaamin aminin zahaban wa iyaban, wala nga yor ko xam ne kii dafay liggéey ci wàllu safara te bëgg rek Yàlla defal ko ci ni'matan, muy xéewal yi ñu lim yëpp, benn bu ñett bu ci nekk, képp koo xam ne kii mu ngi ciy liggéey, commencé ko ci opération bi, na nga jiital 999 iyaaka naabudu wa iyaaka nastain balaa nga laal dara, balaa nga laal ciseau, wala ngay laal weñ, wala ngay sol gant, wala ngay sol masque, wala ngay sol blouse. Mbokk mi, bàyyi fa lool yëpp, nga jiital iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Nga def ko 999. Boo pare nga ne Yàlla dénk naa la sama mbir mi, yaa ma ko gën a xam, jàppale ma ci ba ma am ci ndam. Su ko defee, booy sol gant nga sol ko, sooy sol blouse nga sol ko, lépp loo bëgg a def nga def ko, te foo teg sa loxo Yàlla teg loxoom. Su naree dëng Yàlla jubbanti, Su naree am tolof tolof, Yàlla taxawu la. Noonu lay baaxee it ci kii rewle. Saa sooy rewle rek, Yàlla dina la jàppale. Bés boo ci jiitalee iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, ñaari baat la yoo xam ne yii bu ñu xamoon foor gi mu foor, xam doole ji mu àndal, xam force bi ci nekk. Iyaaka naabud, boo yoroon 10,000 nit, jël iyaaka naabudu ak diisaayam yan leen ko, du tax ñu dem. Boo amul 20,000 nit, teg leen diisaay wa iyaaka nastainu, kenn du ci ñoom du ci bouger mètre fi mu taxaw. Kon lii mooy wane ne ndekete ñaari baat yi ni ñu tuutee ak ni ñu gàtte noonu la diisee, waaye it noonu la bare solo. Kon ñu bàyyi ci xel muy iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Mbokk mi, nañ bàyyi xel ne bari na luy oyof ci biti te diis ci biir lool. Nañ ci bàyyi xel. Kon muy lu am solo di baax ci ñiy liggéey opération, ñiy rewle, ñiy gasteen, ñiy sàmm kaaraange, ñi nga xam ne ñi ñëpp dañoo nekk ci mbir yu mel noonu. Ñu bàyyi ci xel, donte sax koo xam ni kii la, ñu mel ni sunu mbokk yi nga xam ne ñi ñooy aar réew mi, muy ñi nga xam ne ñi dañuy dem mission, wala ñi ay policier wala gendarme yi wala douanier yi, ñëpp képp koo xam ne kii rek mbokk mi yor nga responsabilité bu buñ la jox, bëggoo mu sooxe, bëgg Yàlla may la ci ndam, jiitalal iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Mbokk mi, lu am solo ngi noonu. Ñu bàyyi xel lii ñuy bëgg a wax, ndax jullit lépp lu mu jiital Yàlla rek, loola Yàlla daf ko ciy defal ndam ala kulli xaalin. Kon mbokk mi, mbir maa ngi noonu, muy lu am solo lool. Booy gas teen it te bañ a sonn ci gas bu metti, na nga def balaa nga laal dara, demal ca teen ba, lu mu néew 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 néew, loo yàkkamti yàkkamti yàkkamti, taxawal ci teen bi, nga jublu penku, nga tibb suuf. Mbokk mi, soo tibbee suuf nga jublu penku, nga jàng ci, nga wérde ci 999 iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Nga jël suuf soosu sotti ci ndox mu sedd, tooyal ko ba mu tooy, nga def ko benn dànk, tëmbal ko ci biir teen bi, dooru dugg ci biir teen bi gas. Ndox moomu nga jiital ak suuf su tooy soosu, mbokk mi, boo gasee doo sori lool, Yàlla fekk si la, tontu la, te ak gaaw ci tontu moom rabbu samawati wal ardi, indil la ndox moo xam ni doo xam sax fu mu jóge. Muy lu am solo lool ci dundug doomu aadama. Wa kazalika it noonu la koy defee ca yeneen mbir. Amaana yenn saa yi ngay rewle jigéen, jaaxle ci lool ca na mu tëddee ak na muy ñëwee, nga yaakaar ne dina diis lool, nga boole ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla yombalal la ko ba mu yomb ci say loxo. Ngay opéré nit it, bëgg Yàlla may la ci ndam, nga yaakaar mu jafe lool, nga jiital ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 999, Yàlla may la ci ndam bu kawe sa njort. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, am na loo xam ne lii bët du ko gis, nopp du ko dégg, xel moon na ko taataan, waaye nopp du ko dégg, xel du ko gis. Gaa yi Yàlla di yebal ñuy dox, ñu koy doxal ay service am, ñun de lott nañ ci gis leen, lott nañu ci dégg leen. Waaye yenn saa yi nga dugg ci loo xam ne lii da ngay dem ba xamatoo loo koy mën a tuddee. Tubaab bi abal la benn baat, ne la jëlal baat bi nga tuddee ko ko. Baat boobu mooy miracle. Doomu aadama bu jaaxle ba jaaxle, gis lu ko yéem, lu mu mënul expliquer, lu mu mënul tuddee dara, day daal di àbb baat boobu tubaab di tuddee miracle, ne lii de miracle la. Saa yoo ko waxee rek, jàppal ne gis nga lu la jaaxal te xamoo noo koy tuddee. Li la jaaxal lool nag ba nga tuddee ko miracle, gaay yi Yàlla yi ñoo fa jaar te gisoo leen.
Soldaaru Yàlla yi ñoo fa jaar def seeni liggéey te tegoo leen bët. Ñàkk leen a teg bët, ñàkk leen a gis, ñàkk leen a xam, moo tax ñu tuddee mbir ma miracle. Miracle nag mooy loo xam ne lu kenn mënul expliquer la, lu kenn mënul wax nii la demee. Xam nañ ne daal mbir Yàlla la, daal mbir Yàlla la, waaye mbir Yàlla la rek mbokk mi. Loolu mooy sunu xam-xam, foofu la ca yem. Waaye nañ bàyyi xel ni Yàllaa ngeeg ay soldaar yoo xam ne yi ñoo koy doxal ay service am laylan wa nahaaran. Kulla yawmin huwa fi sha'nin, bés bu nekk mi ngi ci grand chantier yi mag yi. Grand chantier yi mag yi, kooku moo yor grand chantier yi mag yi. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, muy iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Kon ndekete suñu trésor bu mag bi muy alquranul karim, wa huwa kanzul muminin, lépp ngi ci biir. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon mi ngi noonu, muy iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Ñaari baat yii, bu ñu xamoon li ci nekk yëpp ci kàttan, maa fi haatayni alkalimatayni min alquwati albatiniyati walzahiriyati. Suñu xamoon ñaari baat yi li ci nekk ci xéewal, ay li ci nekk ci secret, ay li ci nekk ak diisaay ak nuurul yaqin bi Yàlla def ci iyaaka naabud wa iyaaka nastain. Parce que li ko ci gën a neex moom rabbu samawati wal ardi mooy day ñaari baat yoo xam ne kenn moomu ko, bokk la ko, bokk ko kenn, te du ko abal kenn, te du ko may kenn, te du ko dénk kenn. Moo koy agiral boppam, moo koy toppatool boppam, moo koy defal boppam. Mooy iyaaka rabbu samawati wal ardi naabud wa iyaaka rabbu samawati wal ardi nastain. Gis nga, muy loo xam ne lii moom rek moo ko moom, bokk ko kenn. Yàlla nag dafay sopp nga jox ko li moom moom lool, xamal ko ne lépp yow a, kenn mënu fi dara, kenn xamu fi dara, lépp lu fi am yow la, te bul woon yow dara du am. Kooku moom mooy iyaaka naabud wa iyaaka nastain. Ahlu tasawuf bari na lu ñuy jëfandikoo baat bi, waaye it ñi nga xam ne yatadarrauna ila Allahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawt wajhan li wajhin, ñi nga xam ne dañuy torox lu jëm ci Yàlla, bari aana luñ koy jëfandikoo lu bari. Waaye ñi xam ilmu tasawuf bari aana boo bëggee mbokk mi dugg premier degré mina tasawufi ba dugg deuxième degré mina tasawufi, marxalatul ula mina tasawuf mooy étape bu njëkk bi, iyaaka naabudu wa iyaaka nastain mooy doon sa wéeruwaay ba ngay àgg ci marxala saaniya wa xata ila marxala asalisa wa ila rabiati xata ila qimami al asraari, ba ngay mën a àgg fa awliyaullahi al uzma yi àgg, wal aarifin wal axtaab wa ma ila zalik. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel, ndax kenn képp kuy yéeg étage faw mbokk mi ala kulli xaal nga teg sa tànk ci premier escalier, tegaat sa tànk ci deuxième ba ngay àgg ci kaw. Kon mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Nit su bëggee am kàttan, dooley biir, dooley biti, sumb dara Yàlla yombal ko, nga yéeg, Yàlla jàppale la nga yéeg. Waaye gàllankoor yeeg xat-xat yeeg diisaay yaram yeeg yooyu nga xam ne mooy indi jafe-jafe ci yoon wi, min ilmi tasawuf yi la ñuy wax, sopp nañu lool nga ci ngay wéeru ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla nag wax ci kaw dégg na la, wax ci kaw, wax ci suuf dégg na la, nga yéene rek te waxuloo dégg na la, nga tëdd sa guddi di nelaw sax ci biir nelaw nga xalaat ko dégg na la, gis na la. Soo tëjee sa bunt mbokk mi, tëj sa palanteer, wàccee sa rido, fay say làmp, mu lëndëm lool, nga tëj say bët mu nekk lëndëm ci lëndëm, gisatoo dara, nga woo ko fa mu fekk la fa, moom rabbu samawaati wal ardi. Ndax kat moom lëndëm ci ñun la am, waaye lëndëm amul ci moom. Ndax moom mooy borom lëndëm, mooy borom zulmati wa nuur.
Ñu bàyyi ci xel, ñun ñoo xam lëndëm di tu ko dund, waaye rabbu samawati wal ardi dara lëndëmul ci moom. Kon boo tëjee sa gémmiñ ne pat, tëj say bët, tëj sa buntu kër, tëj sa buntu palanteer, tëj sa buntu nekk, fay sa làmp, wàcce sa rideau, nga woo ci rabbu samawati wal ardi fil xaali, ci fi nga ko wooyee foofu la lay wuyoo, pour nga xam ne huwa yaalamu sirra wa axfa. Soo ko wooyee ci lu nëbb mu wuy la, waaye soo ko wooyee ci lu feeñit di nga ko fa fekk. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel suñu trésor bu mag bi nga xam ne mooy alquranul karim, wa huwa kanzul muminin. Laysa lana fi dunya wal axira shay'un akbaru min alqurani al azim. Mënatuñu am ci suñu dund, mbokk mi, lu ëpp alquranul karim, waaye fee ñi jëmit mënuñu fa am lu ëpp alquranul karim. Moo baax ci ñun fii ñi nekk, baax ci ñun fi ñu jëm. Kon téere Yàlla bu sell bi nañ ci jàpp bu baax, def ko sunu wéeruwaay, sunu xarit, sunu kóllëre, sunu soppe, suñu waxtaanukaay, suñu xëyukaay, suñu gontukaay, suñu fanaanukaay, na doon kitaaballahi wa sunnata rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañuy fas yéene ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmin xamis fi barnaamijikum hada, wa nahnu nashkurukum gaayata shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis, wa nahnu nantadirukum xaalan fi idaati RFM bi haadayni arraqmayni xaalan. Ida tasaltum bina satajidunana xaadiran. Mbokk mi, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen, ubbi téléphone yi nag, ànd ak mbokk yi, ñi nga xam ne dañu bëgg ànd ak ñun ak seeni laaj ak li ñu waxtaan wi muy seen waxtaan di seeni mbir. Ala kulli xaal, ñi ngi fas yéene ubbi téléphone yi, ànd ak yéen. Ku ñu bëgg a jot, ngeen mën a woote ci 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñu leen di xaar bi haadayni raqmayni xaalan. Mahma ittasaltum bina xaalan satajidunana xaadiran kal aadati fi intidaarikum bi diqatin wa sururin. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Allo, yaa Oustaz.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah Oustaz, ñu ngi leen siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Leen di rafetal émission bi, baax na trop trop, Yàlla na la Yàlla fay yiw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mais lii ñu bii neexul dugg.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yàlla na la Yàlla fay yiw, ngi jàppale ji doomu aadama bu baax a baax.
Amiin. Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Beneen bi Oustaz, dama bëggoon am sa numéro.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi léegi, ki ci régie bi dina la ko jox léegi incha Allah. ما زلنا حتى الآن في انتظاركم كالعادة بهذين الرقمين حالا. مهما اتصلتم بنا حالا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا كالعادة في كل يوم الخميس. 88 628. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, allo.
Allo.
Allo, bismillah, allo.
Allo.
Waaw, wàññi rajo bi ñu déggante bu baax.
Waaw.
Waaw, rajo bee tax déggoo ma.
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, bismillah.
Waaw, góor gi laa soxla.
Waaw, moom ngay waxal nii.
Ah, jërëjëf góor gi, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay.
Amin yaa rabbi, amin.
Yal na Yàlla guddal say fan te yokk xam-xam.
Amin yaa rabbal alamin.
Ok, man nag dama bëggoon am sa numéro.
Waaw.
Pour mun a jokkoo ak yow daal, boo xamee feex tuuti quoi.
Wallaay wallaay, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah. Waaw, coupé ligne bi, ñu jox la numéro bi léegi incha Allah. نحن ما زلنا حتى الآن في انتظاركم بهذين الرقمين حالا. مهما اتصلتم بنا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا في انتظاركم في كل يوم الخميس. 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñaari numéro yooyu su ngeen ci wooyee léegi incha Allah di ngeen ñu jot. Ñu di leen xaar. Ala kulli xaal, ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ñu jël keneen ki. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aywa Seydi Ba.
Naam.
Ngi lay ñaan nga delloo sil ñu ci istixfaar bi.
Incha allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat léegi incha allah.
Ñu ngi lay wax ni nag bëgg nañ la lool ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Jërëjëf. Nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax waaye.
Alhamdulilah.
Ma bëggoon jokkoo nag Oustaz Abdou Karim.
Waaw, moom ngay waxal ni.
Oustaz, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla yokk gudd fan.
Amin ya rabbal alamin.
Leer gi Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amin ya rabbi.
Suturaal.
Amin bi jaay nabil karim.
Ci daraja Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma bëggoon gëstu mooy jéem a xam rek mag muy sawlal wala gone kuy sawlal, dama ban xam man nañu mën a baaxee ci loolu.
Lan moo ci baax? Baax na, dinañ ci ñëw incha allah, dinañ ñëw ci laaj boobu xaalan incha allah. Ba léegi rek ñuy xaarandi askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ala kulli xaal, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, sëñ bi laay soxla.
Waaw, bismillah.
Waaw, ay waaw kay, sëñ bi, ñu lay siyaare bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Tur alxames altine dama lay dégg.
Dëgg la.
Ñu ngi rafetlu sa xam-xam lool.
Dëgg la.
Ñu ngi lay def nga nekk sori waat ñaan Alaaji Adam Ndaw Medina Jàng ma booru ma la Podor.
Alaaji Adam Ndaw Medina Njaaj be.
Waaw, Alaaji Adam Ndaw Medina Jàng.
Medina Njaaj be.
Jànke.
Ah, Medina Jànke.
Waaw, ci booru Malem Odor, booru.
Ci baari Malem Odor, waaw.
Waaw, sëñ bi, sopp nañ la lool te Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Toujours dañ lay déglu bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iinu daal moom ku ñu ci waxaloon cere moom am na solo lool.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ bi, yaa ngi tarbiya nag doomu aadama yi.
Dëgg la.
Lii mooy tarbiya, man tër xamal nit Yàlla daal. Paasewut sa kàddu gi nga wax dugg si nii bi fay làmp yi gëmmul nga sub sa gimiñ. Mel na ni yaa ngi janoog Yàlla.
Dëgg la, wàccan li wàccan.
Dëgg dëgg, kontaan nañ ci yow lool.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Sa numéro bi nag soxla nañ ko.
Incha allah, balaa nga coupé léegi dinañ la ko jox incha allah. Hakada nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis, wa nahnu ala kulli xaal fi intidaarikum bi diqatin wa sururin fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu di leen xaar ci ñaari numéro yooyu. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, xam naa ligne bi xat rek, waaye dinañu ànd ak ñun incha allah, ndax ñu ngi leen di bàyyi xel ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdou Karim.
Aha.
Masha Allah.
Aha.
Abdoul Aziz Thierno Souleymane Diallo Leral.
Aha, Abdoul Aziz.
Maa ngi lay woowee fii si Wakaam.
Ana waa Wakaam?
Alhamdulilah, li ngay wax daal nu mu amee njëriñ.
Aha. Ligne bi moo xaw a xat rek ala kulli xaal, waaye ku ci mën a dugg it ñu ngi leen xaar ala kulli xaal ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, bismillah.
Waaw sëriñ bi, maa ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Di dellu di la sant bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Amin bi jaay nabil karim.
Vraiment Li ngay waxtaan am na solo trop.
Dëgg la.
Day dimbali doomu aadama yi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Day génnee lëndëm si nit ñi bu baax a baax a baax.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Man nag dama doon ñaan. Bu fekkee mën na nekk kilifa rajo bi Serigne Youssou Ndour. Bu fekkee mën na ko mu def ko ay livre. Dana jëriñ askan bi trop.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dinañ ci waxtaan ak moom, ñu def ko ay livre yu yaatu.
Yu def ko yu yaatu yoo xamante ni.
Waaw, nit ñi dinañ ci mën a jëriñu ala kulli
Waaw, kum ko jaral mu koy mu buñ ko jaree di ko, parce que xam-xam la.
Bu xam-xam la.
Xam
wallaay ndeysaan, dëgg la.
Te lii mooy jëmale réew kanam.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax daal bëgguma sax wax sama tur. Mais yàgg naa lay déglu, c'est la première fois nag may woote si rajo.
Dëgg la.
Wallahi ba kontaan ci yow lool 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 lool, xol bu fees, wallahi lazim.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Parce que da ngay leeral loo xamante ni nit ñi souvent dañ koy xaw a sax ñàkkal solo. Te muy lu bëri solo trop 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 trop
trop trop. Wallahi ndeysaan.
Wallahi moo tax man bu ma sañoon rek. Loolu nga def ko, nga def loo xamante ni dana ñu koy édité ay livres yoo xamante ni ñu koy
Wallahi wallahi, nit ñëpp jëriñu ci incha allah.
Ay ñu bëri jëriñu si.
Wallahi ndeysaan, dinañ ci waxtaan ak kilifa yi bu baax.
Alxuraanu Yàlla ëpp na rek ñu koy jàng nii rek.
Wallahi wallahi ndeysaan, dëgg la.
Dañ ko war xam, dañ ci war jëriñu.
Dëgg la.
Vraiment may kontaan lool lool lool.
Wallahi ndeysaan.
Wallahi jërëjëf, di la jaajëfal trop.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Te di ñaan tamit ñi nga xamante ni souvent dañuy laaj numéro bi. Souvent dañuy faral di sax xaw di tardeel émission bi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Laaj ba dama ciy am kersa trop trop trop.
wallaay Ndeysaan, waaw, dëgg la, dëgg la.
Du mënoo wax ak ñëpp.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Nekk Sénégal moom dañuy xére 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 xére.
Waaw, ndeysaan, dëgg la.
Toog fi nga toog te nit ki dafa yor liggéey boo xamante ni daal ëpp na ëpp na ëpp na sax ñu koy wax. Waaw, mais daal di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, dëgg la ci lu wér.
Ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla taxawu Sénégal yëpp.
Amiin yaa ilaahi.
Ngay def pour yow, mais pour Sénégal yëpp la.
Waaw, Sénégal ñëpp jëriñu ci ala kulli.
Surtout jeunesse bi nga xamante ni tamit man ñoom lay gën a xalaat.
Ndeysaan.
Waaw, ñu gën a jublu ci.
Dinañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha allah. Dëgg la, dinañ ñu waxtaan ak kilifa yi ndax ñu mën koo def ay téere, ay livre yoo xam ne yi askan wi yëpp dinañ ci jëriñu ala kulli xaal, muy lu am solo loo xam ne lii niñ koy defee ci arab noonu lañ koy defee ci tubaab, ñëpp jëriñu ci, muy lu am solo loolu ala kulli xaal. Waaye dinañ ci waxtaan ak kilifa yi ndax askan wi ñoom moom yëf yi ñoom lañ fi nekkal, te bëgg rek askan wi nekk ci jàmm fu ñu mën a ne, incha allah yàlla leen ko Yàlla defal. Mbokk mi, ñi ñëw ci fi ñu toll woon ci istigfaar bi ñu waxoon ko, waxoon nañ leen ne su ngeen koy def, mbokk mi, da ngay fas yéene nag def li ñuy bëgg a wax. Awalan bi ci jiitu mooy da ngay julli 40 rakka yu mat sëkk. Bari aana 40, nañ ci bàyyi xel arbain, ndax da ngay dégg ñi naan wàllu kaamil 40 at, ab yonent 40 at, nit 40 at. Sinnal maarifati wa sinna cheikhuxati, nit ki boo demee ba sa digg sa xaaju àdduna, moom la ñuy wax 40 at, nga julli 40 rakka. Rakka bu nekk nga def fatiha benn, qul huwa allahu ahad juróom benn yoon. Soo paree nag nga def salaatu ala nabii 1000 yoon. Ba pare na nga def astaghfirullah alazim. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun, ligne bi xaw a xat rek. Nga def astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi innahu kaana ghafaran. Ñu baamtuwaat ko, ñi nga xam ne ñi ñu ngi koy déglu te bëgg koo jàpp bu baax. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi innahu kaana ghaffara. Nga def ko 4444, 4444. Astaghfirullah alazim Alladi laa ilaha illa huwa wa atubu ilayhi innahu kaana ghaffara, 4444. Soo paree nga def salaatu ala nabi bi ñuy wax 1000. Boo paree nga def ñaan gi. Ñaan gi mooy: allahumma ya rahman ya rahim ya tawaabu ya gafuuru laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Allahumma aghfir li dunubi kullaha ma alimtu wa ma lam a'lam fi dunya wal axira innaka gafurun rahim. Ñu baamtuwaat ko: allahumma ya rahmaanu ya rahim ya tawaabu ya gafuuru laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Allahumma aghfir li dunubi kullaha ma alimtu wa ma lam a'lam fi dunya wal axira innaka gafurun rahim. Moom ngay bamtu ba am ci nombre 66. Kon mbokk mi, gis nga istixfaar bi, soo koy def na nga fexe ba jëlal temps bu doy, te xam ne temps bi ngay jël moomoo ko, rabbu samawati wal ard moo ko moom. Xanaa dala ci xajal rek bàyyi la ci. Tibbal ba mu doy nga jox ko rabbu samawati wal ardi, ndax bés bu la Yàlla di may da ngay bëgg mu tibb ba mu doy jox la. Gis nga, nit dafa war a bàyyi xel lu bari. Nit buy ñaan Yàlla day bëgg Yàlla tibb lu bari jox ko. Yow it booy jéggalu Yàlla, tibbal temps bu bari bu yaatu, bu ko booleeg dara, bul xalaat dara, bul teg dara sa kanam, bul am lenn looy doxale sa diggante ak rabbu samawati wal ardi. Booy def istixfaar, na nga teg jumtuwaay yi mu laaj yépp. Jumtuwaay yi mooy yi ñuy bëgg a tudd. Istixfaar yemul rekk ci li ngay liggéey. Istixfaar mi ngi commencé, jéggulu Yàlla mi ngi commencé ci place bi, mu place bi ngay toog na set, yére yi ngay sol na sell, muy ñaar, sijaada bi na sell, muy ñett, néeg bi bu ko bokk ak kenn, muy ñeent. Yére yi ngay sol booy jàkkaarloo kilifa gi muy rabbu samawaati wal ardi, bu mënta bees tàqit na set wicc. Juróomeel bi mooy na nga fexe ba xeeñoo lu neex, xet gu neex ci place bi ngay toog, sopp nañ ko ci. Mooy mbir yi nga xam ni moom la ñuy lim, mooy jëkk tegtale ne jaam bi fas yéene naa summeeku jàkkaarloog rabbu samawaati wal ardi. Summeeku ci wolof tekkiwul ne summi sa yére la. Summeeku mooy fas yéene génne bàkkaar bi nga xam ne muy moo nekk sa yaram, nekk ci sa xel, nekk ci sa jëmm, nekk ci sa biir deret di ci dox. Nga fas yéene ko teggi bés ni ki tey te ñaanatoo Yàlla delluwaat ci, ndax noonu la ko sharia digale. Jullit bi ñi nga xam ne bi day ñaan Yàlla di tuub ci boromam, Yàlla mën na ko jéggal ay bàkkaaram ci condition. Condition bi mooy an laa yaauda ila zanbin mislihi fi ma baqiya min umri. Nga bañ a fe góorgóorlu ba li des ci sa dund, bàkkaar boobu nga ñaan sa borom fas yéene taw ko def ci sa dund, maa dumta fil xayaat aw maa dumta fi xayril xayaat. En tant que yaa ngi dund rek, loolu moom li des sa dund dootati jaarati ba ilaa yawmi diin. Kooku mooy summeeku bu mag bi, kooku mooy istixfaar bu mag bi nga xam ne moom ngay jiital ci wàllu béréb bu set, yére yu set, jëmm ju sell, xeeñ lu neex, tëj bunt bi te doo ko bokk ak kenn. Nga góorgóorlu nag comme ni ko awliyaullahi al uzma yi di defee, kilifa yu mag yi nga xam ne bi wa ala kulli xaal Yàlla xamal na leen secret. Nga fexe maa baynal qalbi wal aqli, diggante xol bi ak xel bi dara du ci nekk ak lu dul rabbu samawati wal ard. Diggante xol, xel ak làmmiñ bi ngay tudd, na nga fexe ba kenn du ci jaar ci diggante bi bay fakastal li ngay def wala fakastal li ngay xalaat ku dul rabbu samawati wal ardi, muy borom asamaan ak suuf. Kooku mbokk mi mooy yoonu istixfaar bi nga xam ne bi jullit bu ko def, Di nga ci yëg sa bopp. Boo ci paree di nga xam ni jéggalu nga sa borom, ndax fierté ngay àndal ak xel mu dal. Boo oyof, boo diisoon di nga woyof, soo demoon ba sa bopp tëju dina tijjeeku. Loo laal Yàlla woyofal ko, loo xalaat Yàlla nekkal ko, loo bëgg Yàlla yombalal la ko. Bu la nit ñëwee sax diis la soxlaam ci jamono boobu, donte da ngay tibb suuf tari ci faatiha jox ko sax, ci mbaaxu Yàlla ak sell gi nga sell, Yàlla def ci xéewal. Gis nga mbokk mi, istixfaara am solo. Ndax jullit bi buy fóot yéreem, ñu bàyyi ko xel bu baax. Di nga jëndi saabu, jëndi omo, jënd weexal, jënd eau de javel, ut paanu ndox yu bari, juróomi paan ba juróom-benni paan. Soo fóotee fii, génne yére bi dugal ko ci ba ca des, def ci weexal, def ci eau de javel, daal di fóotaat, génne ko dugal ko ci ba ca des. Ñi laaj la lu tax ngay def li, nga ne dangaa bëgg yére bi set, waaye dangaa bëgg mu gën a set, ba nga xam ne bi boo ko weeree ba wow, nga paase ko, gome ko, sol ko, foo jaar ñu xoolaat ko. Ndegam yére kese la nit di mën a jël mu jaral ko lool yépp. Yematoo ci ndox mi, nga wuti eau de javel, wuti weexal, wuti bula, lépp def ci ngir rekk yére bu set. Astamaak jëmm ji nga yor, ndegam sa yére nga bëgg noonu mu jaral la coono boobu, astamaak jëmm ji la Yàlla jox, nga xam ni mbokk mi ci la Yàlla di la laaje say mbir yépp. Waaye na nga góorgóorlu ba jëmm ji balaa fiy jógee bay jàkkaarloo ko rabbu samawaati wal ardi, nga setal ko ba mu set, nga fexe fóot jëmm ji ba mu set, mu rafet jekk, neex a xool lool. Boo taxawee ci kanamam mu ne ah, sama jàmm bi de, jëmmam ji ni yére bu weex sete ak weexaayam neex a xool lool, noonu la jëmmam ji sete neex a xool. Ndax su boobaa Yàlla buy xool doomu aadama du la xool ci sa yére bu rafet, li muy xool ci yow mooy sa jëmm ji ak li nekk ci biir jëmm ji, mooy diggante xel mi ak xol bi. Kon nañ ci bàyyi xel, ndax xol bu setee yaram day leer, day feeñ ci yaram. Simeehum fi wujuhi min asari sujudi. Ñi bàyyi ko xel bu baax, lépp lu nekk ci xol dafay feeñ ci jëmm. Su dee lu baax la day feeñ, waaye su dee safaan nit day feeñ. Soo ko bëggee xam de mbokk mi, su la Yàlla tegee nattu bés boo meree mer bu tar, foo taxaw ku la gis dina xam ni mbokk mi de mer na. Soo ko waxee mu xam ko, soo ko waxul mu xam ko. Su dee sa doom dina xam ne sama papa mer na, su dee sa soxna it dina xam ne sama borom kër gi mer na. Ndax day feeñ ci kanam, day feeñ ci melokaan, day feeñ ci doxin, ci waxin, ci toogin mbokk mi. Kon su dee lu sellit noonu lay feeñee ci jëmmu nit, su dee lu baax it noonu lay feeñee ci jëmmu nit. Kon ñu bàyyi xel ndekete moteur bi nga xam ne mooy soppi jëmmu nit mooy xol, ndax xol boobu la ñu war a raxas ba mu set, tilim tilim bañ cee am, ndax ëllëg allahu alam kañ lay doon bés bu ñu jàkkaarloo ak rabbu samawaati wal ardi, bu ñu ne jàkk xool ñu ne sama jaam ñaa ngi nii, ñii ñoo ma nekkaloon ci kaw suuf, xàmmee ñu benn par benn, ngir xol yu set yi ak yaram yu sell yi ci wàllu istixfaar. Fóoti yaram nag du saabu, du sangu yi ñuy sangu, du dara lu dul sellal jëf yi, waaye it sellal xol yi. Lii mbokk mi mooy liy fóot yaramu nit, bokkul ak saabu buy fóot yére, waaye bokkul it ak saabu buy raxas yaram. Amrayni muxtalifayni ala kulli xaal, ñaari wuute ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon mbokk mi, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa wa atubu ilayhi innahu kaana ghafaara, lu am solo lo ci 4444. Ay mbokk mi, ñu bàyyi xel ci loolu ala kulli xaal. Waaye it am na mbokk mu fi yónnee woon di ñaan incha allahu Ñu indil ko bu fekkente ne da ngay tuur ndox wala yu mel noonu, incha Allahu, lan moo ci baax, dinañ ko indil incha Allah. Beneen bi it, am na mbokk mi fu woote, moom it yónnee bataaxalam di laaj am ñu bëgg ñu indil ko ci Fatiha, dinañ ci ñëw incha Allah. Yooyu yëpp benn bu ci nekk dinañ ci jaaraat ndax mbokk yi xam ko, xam ne Alquran mooy suñu trésor, huwa kanzul muminin. Waaye daal ñu bàyyi xel lu am solo lool ci jullit ñi, muy suñuy aller ak suñuy retour. Loolu moom mbokk mi war nañ ci bàyyi xel bu baax. Wax nañ leen ne sànq ne leen jullit aller la am ak retour, muy dem ak dellu si. Soo xëyee ci ngay nekk ba ngoon jot nga dellu siwaat ci kër gi, noppaliku, lekk, tëdd, naan, yeewu, nekkaat ca, di dem rek di ñëwaat. Te li ngay wut, allahu alam dinga ko am, allahu alam ndax doo ko am. Waaye rek ci la ñuy nekk rek ba bés boo xam ne bi dañuy dem te dellu si du am. Bés boobu bés bu jara xalaata ngi noonu, bés bu nit ki di dem, dem boo xam ne bi du ànd ak dellu si, laa rujua baada zihaabi, dellu si du mën a am ci dem boobu. Mooy axirul ayaamil insaan fil xayaat, bés yi mujj ci bési doomu aadama yi nga xam ne ale lay doon boo xam ne du am retour mukk ba ilaa yawmi diin. Ñu bàyyi ci xel, Yàlla ñu ci Yàlla defal yërmande gu yaatu bi jaahi nabil karim. Mbokk mi, ñi ngi jéggalu xat-xataayu waxtu bi, wala zalika, donte du loolu, dañuy ànd ak yéen ba ci kanam ba mu gën a yaatu. Ñu di leen ñaanal, di ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaye ki fi jógee di kilifa, Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe, Yàlla na ko Yàlla giseleeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gisee ko maamam Cheikh Ahmad Bamba bi jaahi nabil karim. Allahuma rabbi ya ilahi ya awwal ya axir ya zahir ya batin ya man huwa bi kulli shay'in alim. Allahuma bi ismika alladi la yunsa wa nuurika alladi la yudfa wa mulkika alladi la yaxuul wa arshika alladi la yazul wa kursiyika alladi la yataxarrak, ya man la yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi wa ya man la yudrikuhu al-uqul wala al-absar, xaqiq lana amalana ilahi wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan, innaka ya rabbi ala kulli shay'in Qadir. Allahuma rabbi la tuxayib ilahi rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Ya rabbi ya ilahi la tuxayib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayidina wa nabiyina wa xabibika wa rasulika Muhammad, wa salli alayhi salatan taftax lana biha abwaab alrida waltaysir wa tuxliqu anna biha baaba alshar waltaasir wa taqdi lana biha jamii alxawaij wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna wala tazaalu rabbi takunu waliyuna illa an tantahi alxayaatu, fa nicma almawla wa nicma alnasir. Inna Allaha malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.